وجاءنا رمضان باليمن والإيمان، تسمو بنفحته ملائك الرحمن.
Yow sama soppe, ci jotaay bi weesu xamoon nañ ni koor ba koor dañ lay jégal bépp bàkkaar boo def, bu fekkee yaa ngi moytu bàkkaar yu mag yi. Mbokk yi, bàkkaar yu mag yooyu bis jiitu mooy nga jël li nga war a defal Yàlla subhanahu wa taala di ko defal keneen ku dul Yàlla, maanaam bokkaale borom bi ak leneen. Bokkaale Yàlla ak leneen nag, li ci gën a doy waar mooy ni Yàlla subhanahu wa taala di ko jéggale. Yàlla moo wax ci Alquranul Karim ni: inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Mu ni moom Yàlla subhanahu wa taala du jéggal ku koy bokkaale ak leneen, waaye bàkkaar bu mën def, bu fekkee moytu nga bokkaale, Yàlla mën na la koo jéggal. Li si gën a tee doy waar, mbokk yi, mooy ni kii bokkaale Yàlla, ay jëfam Yàlla daf koy màbb. Borom bi tabaraka wa taala dafa janoog yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ni ko: yow Muhammad, boo bokkaale woon sax ma màbbu say jëf. Ana jëfi kan moo gën a rëy, gën a foor, gën a bëri tuyaaba jëfi sama soppe ba sallallahu alayhi wa sallam? Nañu moytu bokkaale ndax suñuy jëf baax. Hada wallahu aalam, wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin.